Ate ñu ànd ak tapisserie waa kër Serigne Djili Mbacke. Nee naa la ñu nga sa tali bu bees ndeysaan. Ku ñu décorel sa kër ndeysaan nga daal di kontaan. Ñooy defar meuble yu rafet yi. Nee naa la canapé yu mucc ayib, boo bëggee sa kër rafet, say gan bu ñu ñëwee daal di bég, décoré la ba nga xam ni ndeysaan ku fa dugg sa xol daal di neex. Canapé yu nooy nepp ndeysaan, tubaar fakàlla masàllaa, salon bu rafet, décoration bu rafet. Waa kër Serigne Djili Mbacke ñoo ci ay mani gérant ba di Bamba Gueye, ñu naan ko Xaadimul Moustapha. 78 316 77 67, 76 343 51 29. Ñu nga sa tali bu bees, contacté leen daal di am salon bu. Aja ba tey rek ñu ngi fii c'est Boy Mbour, le grand champion. Waaye tey dañ fay ñëw tamit daje feek ndaanaan koo xam ni ba tey fan yi dégg naa gars yi dañ koy daw rek, xaw ma nu mu demee noonu nag. Am ndaama la, waaye ndaama lu am solo la nag, ndaama loo xam ne day xeex, day bëree, day buub, day nooju, day caxabal, lépp lay def. Le grand champion borom Kayar, ñu ngi lay ziar.
Waaw, li leen maa lay fay.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Serigne Touba rek.
Yàlla na yokk.
Amiin waay, ñu bokk ñëpp.
Baal maa ko.
Baal nañ la, baal ñu.
Yàlla nañu Yàlla boole jégal.
Amiin waay, ñu fekk ay déwén yu bare bare.
Amiin yaa rabbal alamin. Jam Téeri lañ koy wax, borom Kayar. Jam, lu gaay di xaar?
Waaw, Jam Téeri Baye Fallou Kayar bi, waaw. Moo nekk nii de.
Moo nekk nii de.
Waaw, di profité di ziar waa Kayar gi yëpp, waa tunu jënd bi yëpp. Waaw, sama rakk yëpp. Waaw, ñoom Libidor, ñoom Tony Junior, ñoom Antoine II, bàyyiwuñ kenn. Di ziar tamit waa Mbour gi ma nekk, nga xamante ni presque mën naa ni depuis temps ngi nii combat yëpp fi laa koy préparé. Yàlla di ma suturaal, may am ndam. Ku si mel ni sama ñoom, sama gars yi, ñoom Boy Mbour, samay combat parce que ñoom ñoo def lépp, ñoom Diatta Diop ñoo def lépp, ak ñoom Jordan, samay combat ñoom ñoo def lépp, ma amul lu ma ciy def. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, waaw.
Loolu am na solo. Depuis ay temps yi nii say combat fii nga koy préparé, nga dëkk Kayar di ñëw Mbour di préparé, relation bi fu mu jógee yàggaay?
Relation bi maa Jaata la, maa Jaata la, te Jaata xam nga ni képp kuy waayam rek sama waay ga. Ma ñëw, Yàlla def na mu boole ma gars yi, ma ñëw mu expliqué ma ni ma sama gars yi Boy Mbour la, li ma wax ma ay gars yi yëpp. Les gars yi nag ñooy samay nit, parce que Jaata moom képp ku ko bëgg ku ne jàppale bëgg naa la. Loolu moo ma boole ak ñoom, mu doon gars yu baax nag, ñoo xam ne bu lay jàppale dañ lay jàppale ak yéene. Sama combat bi jàll, kotu jàll bi jàll, ma ay danaa jóg ay 5 heures du matin wala yenn saa yi 5 heures du jot di contact suba gi, di contact ba mu leer. Boy Mbour mii lu ñu teel teel dem fa la ko daan fekk. Ma Jaata ñoo ñu bokk benn kër. Ko xam nga loolu rek yombul, jug 5 heures du matin wala jug 4 heures du matin di contactal nit ki ba mu leer naññi, loolu rek dafa jafe. Kon loolu yaakaar naa si sa nit dëgg ak ku la yéene moo la koy defal. Kon maanaam moo tax ma ne samay combat ñoom ñooy def lépp. Waaw, ñu doon ay nit ñu baax nag, ay ndaaraan tamit, parce que man mii nekk di contact ak ñoom ak di préparer combat, di dem Dakar di toj, xam naa. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag bu baax a baax a baax, waaw.
Loolu am na solo. Tey ba tey rek du ñu bàyyeegum ki nga xam ne moo di Jam Téeri borom Kayar. Mais Jam, ren déggaguñ la de, lu xew?
Non, gars yi ñu may moytu moom.
Gars yi lay moytu.
Waaw, gars yi ñu may moytu moom, parce que adversaire yi moo war a bëreel, kun ci wax day bañ. Xaw ma nag lan la.
Comme ñan ak ñan la ñu wax ñuy daw, ñuy daw na leer ni.
Bari na, bari na.
Bari na.
Parce que depuis temps yi nii maa Yékini Junior ñu ngi koy def mu bañ.
Yékini Junior.
Waaw, parce que man parcours boobu laa bokk ci làmb, ndax damaa jeexal samay morom tàkk, amatuma beneen boy bu may bëreel. Su ma demee war a bëreeg benn boy, damay bàyyi làmb moom ma ko gënal, parce que tollu ma fu may may kenn loxo, damaa toll ñu may ma loxo. Parce que ñi ma war a bëre parcours bi ma bokk, ñoom ama neex laa war a bëreel, ñoom Yékini Junior, ñoom Sa Thiès, ñoom Gaga, ñooñu laa war a bëreel, ñoom Moussa Ndoye, ay ñoom Mourante bu Thiès, ñu laa war a bëreel. Mais li tu ne day wax ay combat yoo xamante nii sa adversaire bu ko déggee dañuy mer, maanaam say supporter dañuy mer, loolu jaaduwul ci làmb. Yaa may dégg, am na adversaire yoo xam ne Libidor sax bëggu leen, sama rakk Libidor sax bëggu leen, te gars yi dama leen wax te man loolu bu ma naree topp loolu kenn laa fi ma taxaw, kenn laa fi jógee. Loolu moo tax bëreewu ma, ndax ñu war a bëre ak man bëreewu ak man, te ñu bëgg ma bëre ak ñoom doo bëre ak ñoom, loolu moo téye affaire yi, waaw.
Loolu am na solo. Bëreel ña nga war a bëreel, ku dégg sa adversaire ni accum ko, loolu combat njar ndéem la, day am solo. Mais maa ngi dégg sa rakk Libidor moom tamit, dégg naa day waaj a jël soxna de.
Waa Libi, waaw, day waaj jël soxna, ndax ki muy jël tamit mën naa ni sama rakk la man mii, ndax papa moo ma yar. Nekkoon naa seen gaal bi may nekk tout tàng di jàng di jëm géej, xam naa ko bu baax. Fàccaam maa ko yar bu baax a baax, muy doon xale bu baax tamit. Te Libi tamit doon sama rakk, déggal ma, ndax bi may ànd ak moom débuté ci làmb, di ànd ak moom di muy boot saak, ñi fanaan fu nekk, booba du dara, booba bu teg xamul sax tànk bu muy teg. Li may wax ni boo ko bu ko déggee dina la leer lu bari. Kon tey bu ñu demee dema dem ba làmb moom ci lu nekk, sant Yàlla la. Te it soxna si mu bëgg ni ku baax la, Te lu jot la tamit, jot na sëkk pour mu takk ndax làmb continué wul. Te da ngay dem a dem ba bàyyi làmb, xam nga boobu tak njaboot day gën a métti. Kon takk bi ma ko waxee man woo na ma téléphone wax ma ko, dama ko rafetlu, di ko si ñaanal jàmm nag bu baax ak xéewal ba lim ci xalaat ba ak lim ci jublu lépp Yàlla may ko ci lu kawe njortam. Waaw, làq leen fu yàq àggul, musal leen seytaan ak musiba bu laa loolu laa koy ñaanal. Waaw, sama rakk la, sama rakk bu mu déggal la. Tey déggal ma moo tax làmb fu ci àgg nii. Waaw, ndax bu dama saan di entraînement di contact, loo ko ne defal lu lay def, loo ko ne bàyyi lu lay bàyyi. Moo tax li mu mel ni ci làmb man dara bettuma ci, ndax déggal na ma dëgg Yàlla.
Mais Libi di sa rak, Jaata doon sa waay, nga bokk moom benn kër, ñoom ñaar buñ dajee làmb ŋàjj la ñuy def, loolu nu mu lay def?
Wax dëgg Yàlla loolu mën ma ci sax wax parce que man la gën a déplané, ndax Libidor sama rakk la, ñu bokk même dëkk, ñu defandoo lépp, Jaata sama doomu ndey la. Te gis nga combat Libidor bii nii jàll moom Serigne Ndiaye, Jaata mi mu doon jógee fii dem di ko contact Grand Yoff. Waaw, Jaata mu doon jógee fii chaque jour dem di ko contact Grand Yoff. Te bi ma njëkkee woon ni ma damay dem Dakar di contact Libidor, dama ko di ah loolu rafet na, kon ne xanaa yaa Libidor làmb moom ngeen bëri ci làmb war naa jeex. Bu dul dara sax man ma nekk gi ma nekk ci yow seen combat yi war naa mën a jeex. Mais fan yii bi ma toogee ba jeg yàgg dégg ñu ñaar bëri nan, billaay wallaahi Libidor ba léegi maa moom déggatuwuñ ci loolu, ndax gàcce gu ma ci am. Te it am na foo xam ne bu fa yeggee doo mën a wax, ndax boo waxee day am lu muy nuru. Mais Jaata bi nga xam ne maa nekk ak moom, man maa ngi wax nan ñu bëre bëre waat, dégguma ci benn, dégguma kenn ku ci wax. Ma toog jàpp sama njàmbur, tëddee njaaxane te tappeeku na le. Mais nag lu ma ñaawlu la, lu ma tërpil la, loo xamante ni ba ko déggee rafetlu ma ko man, waaw.
Mais dañuy mayante xaalis rek, bu ñu paree nag kenn jóg faxas moroom may ko.
Non, gis nga dafa am lu mbër yi gëm naan ay dañ bëri may, gis nga xaalis loo ko bari le bari le booy dee dërëm doo ko ci yóbbaale. Yaa may dégg? Te Yàlla da lay dénk, ëllëg mu nangu dénk sa morom. Te nit bu la ko Yàlla dénkee du ko nangu mukk, comprendre nga? Te jamono bi ñu toll nii am nit ñi moo gën am xaalis, ndax xaalis continué wul, kenn deewaale wu, kenn yóbbaale wu ko fa nga jëm. Yaa may dégg? Te am na loo xamante ni dafa maam supporter ñoo koy dugal ci boppu mbër yi. Loolu dafa gis nga nit ki boo demee ba Yàlla boole ngay am combat mu lay jàppale, pour man kooku war ngaa rus sa làmb naa da ngay bëre ak moom. Nan waxante dëgg. Man mii Jaata moo tax tey jii Mbuur man amu fi adversaire man.
Bi nga toroxalee sunu grand bi ba pare.
Pourtant bu ma ñëwul woon
Bi nga jàppee Léopold André Sarr daan ko ba pare, amatoo fi adversaire.
Pourtant bu ma ñëwul woon Mbuur, billaay wala heure bi ñu ma déclaré ay assurance, man loolu leer na ma nañ. Mais amu fi adversaire, ku ma wax sax dama naa la amu fi adversaire ndax Jaata. Kon man ni ma te dama fi ñëw ñu ma jàppale bëri maa ñu ba ma toll ci bëri mbapat maa Jaata bokkul ay làmb ba taay, ay làmb ba taay, xam nga. Kon am na loo xamante ni dafa war a maanaam dafa war a mën a jeex suñu biir. Entre man ak yow nag, ma yaa ngi fële, maa ngi fële, bokkuñu entraînement, bokkuñu dara, dañuy bëri ba dee. Mais bu xasee jàppante entraînement nga am comment ma ci jàpp, nga am comment, pour man war naa mën a jeex. Man ci li ma gëm-gëm bi ma am bokk man, ndax gor gu ne gor la. Mais li mu doon ba Jaata déranger dem Grand jàppale ka, xëyaat demaat Grand jàppale ka, man pour man ak nekk gi ma nekk fii si moom, di nekk moom ñu bokk benn équipement moom, pour man si lépp war a mën a jeex. Ah man bokk sama gis-gis bu gàtt, bu ko gisewul noonu tamit ma xam ne gisewu ko noonu, mais man sama gis bu gàtt loolu laa gis. Mais nag ñaari mbëri nag man ñu ñaar ñëpp laay waxal, ñu ñaar ñëpp, waxuma kii bàyyi kii. Jaata la ma ko dégg nag, Libidor waxuma ak moom sax ba léegi nii, parce que ba ma ko déggee neex maanaam neexuma, waaw neexuma wax dëgg Yàlla. Te waa Mbour tamit man ñu bari mën nañu jàpp ni loolu dama ci ànd, ndax man li ma nekkee fii ñu dégg ni Libidor maay léppam, maay magam, maay léppam, ñu muy bëri Jaata gisuñu benn relation bu ma def, yaakaar dama mën na jàpp ne man dama ci ànd, te man loolu neexuma, neexuma de, wóor na Yàlla lu ma naqari la, waaw, waaye nag mënuma ci dara, waaw.
Loolu am na solo. Kon yéen a ko dégg noonu leeral yi nga xam ne jamteer yi indi na ko. Mais dafa am benn booy boo xam ne day toj fan yi tamit, te yow la tuddee sa bopp. Est-ce que booy bi xam nga ko?
Kan?
Jamteeri bu Pont.
Ñooy ànd entraînement fan yi.
Yéen ànd entraînement. Booy boobu lan nga ñu mën a wax si moom ak lan nga mën a jàngat ci moom?
Li ma mën a xam daal mooy yaru na moom, ndax nekk na entraînement, yaru na trop sax. Te it loo boo koy booy wax ak moom da lay déglu. Man li ma gën a neex ci mbër mu ndaw mooy buy nit ji li naan ku la jiitu néegu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee. Maanaam booy wax ak moom da lay déglu. Entraînement loo ko ñu léegi defal li loolu lay def. Mu doon booy boo xamante nii na ko ñëpp bàyyi xel, parce que li làmb laaj da koy def. Sérieux na, day entraînement bi contact da nga naan kii làmb la ne laal laal ñii lay contactal ñii ñëw, parce que ñoo ne écrit Bombardier. Waaw, digg naa ñoo ne écrit Bombardier.
Ndax fa lay contact yi saison bi, xaalis sama yëpp fa la contact yi sama kanam. Tey suba gi tamit maa ngi ñooy ànd entraînement fajar gi. Kon xam naa ko bu baax, muy Mourou Jam Teeri bu pont, xam naa ko bu baax. Booy la, ñii ñooy magam, ñii ñoo koy lu muy def, ñii ñoo koy def loo, ñii lay déglu. Kon naka ñëpp bàyyi xel ndaw nag bu nekk ba mel noonu, nekk ci gaay ginnaaw magam di leen déglu, gëm boppam, yaakaar naa làmb lu mu ci bëgg lu nekk dina ko ci am. Man nag dama koy ñaanal jàmm ba lépp lu mu ci, maanaam lépp loo xam ne man def naa ko ci làmb, Yàlla na def lu ko raw, parce que ñun làmb li ñu dese bariwul. Waaw, lépp loo xam ne man def naa ko ci làmb, man mi tudde boppam, Yàlla na def lu ko raw fuuf, fu ko ay supporteram daal di xalaate, Yàlla na ko romb, waaw.
Jërëjëf Jam Teeri borom Kayar, ndaanaan lu mag li, ñu ngi lay jaajëfal naan la Ramadan Mubarak.
Waaw, yéen daal di leen ñaanal jàmm, yokkute, xéewal rek. Waaw, ak gudd fan ak wér. La du weeru sel wi nekk nii, lépp luñ ci jaamu Yàlla ak luñ ci woor rek, Yàlla na ko Yàlla nangul ci barke Seydina Muhammad. Dafa ñu ay xéewal nag. Waaw, ñun ñëpp Yàlla dafa ñu ay xéewal ak gudd fan ak wér. Jaajëf waay.
Jërëjëf Jam Teeri lay doona